Soññe bu am solo boobee, bu matale boobee, di ñaan Yàlla suñu Borom defal ñu dégg ak topp te mu yomb ñu lool, barke xasida yi. Ñoo ngi nuyu Sëriñ Massamba, di nuyu daara ji, di majmoo bu Sëriñ Massamba, di nuyu mboolem seen membre yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuñu kenn, di ko jaare ci seen door yi muy Sëriñ Massamba. Barab bii nu ñëw nag duñ ne guléet, ndax suñu Borom def na mu doon barab bu nu miin, muy barab boo xamante ne dañ fi waajale ay gone, di barabu alxuraan, di ab daara. Kon bu nu ñëwee tey jii ñu dalal ñu ci daara ji ñuy jàngee alxuraan ak di ko fi jàngalee, loolee ak cant gu mat sëkk jóge ci ñun rot ba ci yéen, lu war la suñu diggante, ndaxte barab gënul barab bii ñu toog. Kon ñoo leen di sant ci dalal gi ñu dalal gi nga xamante ne moom ngeen ñu fi dalal. Waaye itam bëgg a leeral ne jéego yi ñu sekki tey dox ko ba egsi ci daara ji, lenn dong moo ko waral, muy sunu digg ak yéen waa Majmuu bu Serigne Massamba. Mu doon diggante bu rafet. Sunu Borom dogal nag ñu daal di amoon yéene ñëw seet si leen, nemmeeku leen ci seen daara. Waaye du ñu yem ci loolu, dañuy dikk àndandoo ak yéen liggéey bi ni ngeen ko daan amalee. Bu ñu ñëwee fii ci yéen, mu mel ne yéen yéenay ñun te ñun ñooy yéen. Ñu defar ko, dox ko ba tey jii suñu Borom dogal ñu yëkkati liggéey bi ba daanaka ñoo ngi ci njeexantal gi. Waaye liggéey la boo xamante ne mbooleem daara Mawahibou Khoudoss ñoo ñu yóbbante ay kàddu, muy kàddu yi cant ak ngërëm ak sàkku li ñu bokk muy Serigne Touba ak xasidaam yi nga xamante ne amuñu lu dul moom ginnaaw alxuraan, ñu gën a jàppante te jëmmi sëriñ bi rek tax. Jàppante gi nag du yem dong ci ay kàddu, waaye bëgg nañ jaxasoo am suñu digg ak seen mbooloo, ndaxte mbooloo yépp ñoo bokk objectif, mooy àgg ci sëriñ bi, am ngërëmal sëriñ bi, sàkku ngërëmal sëriñ bi. Kon yooyee suñu Borom bu dogalee ñu bokk fu ñu jëm, bu nu rootee itam ñoo bokk fi ñuy yóbbu. Xëy na barab yi mën naa wute, waaye ci jëmm yi bu ñu xoolee jotaay bi nu mu bindoo rek, ñu xam ne ñun ñëpp ñoo bokk lu ñuy sàkku, te leen rek la, muy ngërëmal Borom bi jaare ko ci sëriñ bu mag bi. Kon sëriñ bu mag boobee nag moo ñu tegtal barab bii, ñu dox tey ba dugg fi, fekk fi ay nit yoo xamante ne li ngeen di jëf wutewul lenn ak li ñuy jëf ca daara jële. Kon loolee dañuy wane ne méngoo am na ba noppi, nduroo am na ba noppi, te ndeem ñaar yooyu am na. Li mata amal nag mooy fexe ba jaxasoo gi am, tamit doon lu dëggu, basé wu ci liggéeyu sëriñ bi, tàmbalee ci liggéey bi te yam ci liggéey bi, ndax loolee rek moo amul ak yàq. Feddaliwaat bu baax a baax kóllëre gi nga xamante ne dox na sunu digg ak Sëriñ Massamba mi, ndax ñu nag moom ëpp na 2 at, ëpp na 5 at, romb na 10 at. Ànd bu yàgg la, ndax ba ñuy door doon ay gone di door di kuréel lañ daan ànd ak moom. Ñu nag moom du murit gi moo ñu boole, waaye li ñu boole sori na lool, ndax daan nañ àndandoo ca quinzième yi di fa dundal xaside yi, daan nañ ñëw fii ci barab bii di murit gi di fi yëkkati xaside yi. Bari waan na barab yu baree baree bari yoo xam ne tey jii am na ay daara xasida, loxoom mii jugu ci, xalaatam jugu ci, ànd na moom ci barab bu ne, fépp fu mu xeeñ ci sëriñ bi ba mu xeeñ ko rek ñoo nañu ñoo leen ñu dem. Kon moom dañuy xam ne bëggam mooy sëriñ bi, bi ñu ko xamee ba tey jii ci loolu lañ ko xam. Waxul deful lu yàq mbaa lu defar lu weesu liggéeyu sëriñ bi, dañ leen ko tatagal. Képp ku nekk ci liggéey bi nag mu jàppee la kon boppam. Yeesaa yi sax da nga naan kii est-ce que wér na, waaye nag bu wérul itam wér na fa Yàlla, ndax la Yàlla digle rek ca la nekk. Yenn saa yi mu am melo Maam Cheikh Ibrahima Fall ba boo ko gisee muy solo solo bi dox ak bolok bi, baylaat bi, daraas daraas gi dina yóbbaal ñu bëree bëri. Waaye nag Nit ku fees dell ak Yàlla. Yàlla la Yàlla sàmm Masamba, sàmm sa mbooloo mi ca ginnaaw. Xam naa ne liggéey bii du liggéey bu ndaw, ndax ku xool barab bii ñu toog yi fi ëpp ay ndaw lañ. Bu ñu naan tey kenn moo fi nekk di suñu kilifa, Sëriñ Lef mii lañuy lim. Ku ko xool ci bejaaw bi, bejaaw Baay Faal yi la rek, waaye barke Borom Tuubaa ati taxu koo bari noonu. Waaye nag suñu magub taaliba, kon wéttal gi ñuy wéttal ci barab yi dañ ciy santaat bu baax a baax. Bu ñu gisee mbooloo mi saa su ne ñu gis tut tànk yi, di gis soxna yi, kenn ku ne di jaayante ngir jëmmi Yàlla, loolu dañ cee am liggéey bu rëy boo xam ne def nga ko ba noppi. Waaye nag lii ab tàmbali la Masamba, liggéey baa ngi sa kanam, liggéey baa ngi sunu kanam, muy Masamba mi, muy ñun, muy yéen, muy ñun, ñoo bokk benn liggéey, muy fexe ba gën rek. Fa nu fekk lu gën ñu jëm faa tànn la gën, ndax Serigne Touba bokk ci njabootam yombul. Ñëpp xam nañ ne tànneefu tànneef mooy ab murit. Tànneefu tànneef nag boo bokkee ci ñooñee maa ngay wuyoo kenn ci ñoom, da ngay xam ne loolee du lu ndaw. Lépp lu ñuy tere daje bokkul. Ab murit nag war naa sori yooyee ba sax du dégg yi tere, ndax ndigal yi rek kot ku ci sax nekk ci sam xel du dem ca la ñuy tere ba nga koy laal bañ la koy tere. Kon dañuy xam ne yàgg na noo dégg ay kàddoom, dékku nañ ay kàddoom, waaye yemuñ ci loolu rek. Kàddoom li tax mu ñuy neex mooy cofeel gi muy àndal saa bu ñuy teewlu li muy wax. Génnul téere, génnul ay tomb, génnul li ñu naan sagesse, mooy ak dund gu sotti nga am loo ci jàngatee. Bu dee luy gaañe nga bañ mu gaañ ñu, nga wax ñu ko ngir ñu moytu loolee. Waaye loo gis muy njariñ rek xëcc nga ko ba mu jege ñu, nga ne ñu bismillah. Kon daara ji tey ñoo ngi leen njukkal Masamba. Xëy na nag kàddu yi dina ci lot lool, waxee la ko ni ko daara ji bëggee, waaye lu la ci wax rek daara ji wax na lu gën a rafet loolee. Sunum xel moo matul, sunu làmmiñ takk ak li ñu jógee ba tax na dog-dog yi di ci am yeesaa yi ci message bi. Waaye message bi mooy lii nga nekk mooy dëgg, Yàlla nga ci sax te Yàlla nañ ko àndandoo. Yàlla fu waay nekk Yàlla nañ la fay dégg ci kawe. Waaye itam di ko ñaanal mbooloo mi yëpp. Ñoo ngi leen di dénkaat yéen mbooloo mi ànd ak Masamba, ngeen xam ne am ngeen ab jëwriñ bu mat jëwriñ, barke Borom Tuubaa. Dama ne Masamba mi li may gis ci jëmmam ji mooy fi sëñ Mountakha toll ci yoonu murit. Bu ñu jëloon ñu wàccuwaat niveau bi ba ñun fi ñu toll nii ci jamono jii ci biir daara ji nii, ne lañ ko xoolee bët boobu, ndax suñ ko xoolee bët boobu rek amaana duñ def lenn lu muy tere, mbaa mu ñu gis ci lenn lu muy tere, mbaa ñu bëgg lenn luy safaanu ay bëggam. Te damaa jàpp ne saa bu ñu méngalee suñuy bëgg ak bëggam rek, suñuy kàddu kàddoom, saa suñu jëfee suñu jëf nduroog ay kàddoom, kon moom mi kenn du ko yee ci koñ bi. Kon liggéey boobee nag moo ngi ci, waaye ñun ñii ñoo ko ci mën a jàppale, ñun ndaw ñi. Ni ko ci jàppale mooy am ay nopp yu ubbeeku di dékku, waaye am xol yi nangu di dégg. Te loolu duñ ci yam, bu ñu déggee ne ñuy jëfee na mu gën a rafetee. Kon maa ngi wàcc foofu kàddu yi Masamba di daa mën woon a ñàkk ñu waxante ko. Amaana jëriñ wax na lu bari, waaye itam daf cee am loo xamante ne ñun dañ ko dund ak yow, ànd ko mbooloo mi. Mbooloo mi da saxaroon loolu nag ñu àggale ko ba ci mbooloo mi yëpp, moo waral ñu waxee ko nii. Waaye du mën gi wax, du dañoo sant ñuy wax, du dañoo mën a wax, du dañoo xam ñi ñuy waxal. Waaye lu ñu leen umpule umpule xam nañ Masamba mii, te Masamba mii du ab jaahil day àndal kudul murit. Kon muriteem moo ko may li mu am. Yàlla sunu borom lafal ko cat, lafal ñu ko ñun itam, ndax li mu nekk tey jii ba ku ko gis sopp ko ci naw ko ci, ñun ñi bëgg nañ ko. Waaye nag ab jaayante la te ñëpp mën ñu ko am. Yëf yi ab jaayante la, da ngay am prix jënd ngir am. Sëriñ bi nag ci coobareem dana may ña ko neex, waaye ku jënd ku am njëg jënd, te ku jënd di nga am. Ku ci bëgg a cëru nag da ngay xàmmee ñaar yooyu, li nga xamante des koy maye ak li nga xamante des koy jaayante. Li mat a jaayante nga jaayante ko ba mat sëkk ngir njëg ga, saa boo ko defee ba nga war a def rek am la nga war a am.
Jar na koy mujjam nag moo gën fuuf jaru koy ay mujjam. Jar na koy mujjam mooy loo xamante ne saa boo ko jëfee sunu borom fekk la ci, sant la ci, defal la ci tawféex. Jaru koy mujjam nag mooy loo xamante ne saa boo ko jëfee doo bëgg ku la ci fekk, doo bëgg borom bi fekk la ci, doo bëgg sax ku ko gis nettali ko. Kon loolu jaru koy mujjam. Te jar na koy mujjam nag gën gi mu gën jaru koy mujjam moo waral ñu war a xam bu baax a baax, xàmmee, ngir loolu moo ñuy yóbbu ci yoon ba jëm ci sëriñ bi te àgg ci moom sëkk sës ci moom rëkk. Te jàpp naa ne loolee mi ngi ci liggéey bi. Kon dañuy wàcc foofu kàddu yi rek di tuwalaan mboolem bu baax a baax. Seen ndongo la may njaam jaamaatu daara ji. Bëgguñu lu dul liggéey bii ñu sekk ñu defar ko. Mënuñoo sax defar ama, waaye sëriñ bi mën buñ ko sonnalee ci coono yoo xamante ne jublu gi mooy jëf te Yàlla tax, wax te Yàlla tax, ñu dara ñu bañ a làkk dara ci ginnaaw dara, bañ a làkk kenn ci ginnaaw kenn, ndax làkkaay bi kenn la muy Ahmadu, jëfkaay bi lenn la mooy daara ji. Kon luñ fi jëf lu génnul daara ji mi ngi ci loxo sëriñ bi. Kon dañuy wàcc foofu kàddu yi bu baax, tey santaat di gërëm di yóbbante waa daara Mawahibou Khoudoss information ne leen suba ci dibéer gi am nanu ndaje ca daara ja, muy assemblée générale wàccaay bisu xasida bi daara Mawahibou Khoudoss di taxawal le 11 janvier fële ca Touba Cité Senghor. Ñu fas yéene ko àndandoo ak yéen. Bis bi du ngeen ci ay gan, danoo bëgg seen mbooloo mii ak sunu mbooloo ni mu jaxasoo nii, bokk ci bokkul bu ñëwoon mën laa wax kii moo bokk fii, kii moo bokk fee. Bu bis baa ñu àndandoo ko. Loolee nag dafay wane ne bëgg nañ bennoo gi gën a sax ci anam yii di ay activité événementielle. Buñ ci àggatee, luñ ci waxtaanee, buñ demee ba jege si, dinañ ci am jotaay boo xamante nañ ko amandoog jëwriñ yi, ñu waxtaanee lépp na mu war a amee. Kon damay wàcc foofu kàddu yi. Réunion suba la 17 heures ca daara ja, incha Allah ñu doxal liggéey yi ci fànn yi ci des. Sëñ Massamba, bisimilah.